Weer wi ñu nekk di weeru muharram day weer wu am solo, di weer wi njëkk ci at mi, atum jullit, di weer woo xam ni dafa am importance ci lislaam ak mbooleem yonente ya fi jiitu woon, ndax histoire yi nga xam ne aju na ci ak suñ boroom lim ci dëxëñ ci ay mbir yoo xam ne yu bare bari la. Muy weeru tamxarit di shahru muharram. Xam ngeen ni day lu historique ci islaam, waaye ci yoonu murit, ndax sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu bari na ci boroom xam-xam yi ñu bind ne ci la gane àdduna, ci la dem dëkkaale ji ak boroomam itam. Donte am na ñuy wax weeru Sha'ban, waaye li gën a siiw ci li boroom xam-xam yi jàngale mooy sëriñ bi mi ngi feeñ jamono ci weer wi ñu nekk di weeru tamxarit. Muy weer woo xam ni naka jekk dafa sell, dafa màgg ci suñ boroom subhaanahu wa taala, ndax inna iddata suhuri indallahi isna ashara shahran, suñ boroom da caa leeral ne fiiha arbaatun xurum, am na ci ñeenti weer yoo xam ni weer la yoo xam ni dañu ko ormaal, te mooy sul iqda, sul hijja, muharram ak rajabul fard. Di weer yoo xam ni naka jekk lu jiitu lislaam sax dañ leen daan ormaal. Di weer woo xam ni ci la suñ boroom subhaanahu wa taala bind aras, ci la bind kursiyu, ci la bind allawx, muy àlliwooy lawxul mahfuz bi nga xam ne ci lay garde lim bëgg a bind lépp, ak alxalam muy xalima nga mu doon bindee. Suñu boroom subhaanahu wa taala def ko muy weer wu barkeel, muy weer wu bari aw yiw, di weer woo xam ne weeru ngëneel la, di weer wu màgg ci suñ boroom subhaanahu wa taala. Boo demee ci Fathul Wahaabul Karim, sëriñ bi leeral na ci yu bari yoo xam ni day wax ci ngëneelal weer wi ak yi ci aju. Bu ñu nee weer wi, histoire yu bari yi laal diine da cee am, manees na cee nettali lu bare bare, tàmbalee ko ci ay yonente nga xam ne miin nañ ko, yàgg nañ koo nettali, te sëriñ bi bind ko ci ay téereem yu bare bari ci ay barab yu wuute, di ko tàmbalee ci bismillah. Suñu boroom subhaanahu wa taala jaarale ci ay yonente ay histoire yu bari yoo xam ni ci weer wi la ko natt ak ci bis bi ñuy wax bisu tam xarit, nga xam ni xew-xew yooyu bis boobu la toll la tombeeloon. Loolu kon bokk na ci li tax suñ boroom fonk weer wi. Moo tax sax dani fala tazlimu fiihinna anfusikum, bu leen ci tooñ seen bopp, maanaam bul ci def ay bàkkaar, bul ci def ay moy yàlla. Moo tax mu ni bu leen tooñ seen bopp, ndax képp kuy def ak mooy yàlla sa bopp rek ngay tooñ, ndax la cay ay conséquences du mooy ku dul yow. Moo tax suñ boroom ne fala tazlimu fiihinna anfusikum. Bu ñu jëlee ku mel ni Seydina Adama radiyallahu anhu, nga xam ne histoire am dafa riis lool, ndax ni ci alxuraan xóotalee nettali ko, tàmbalee ko ci malaaka ya bi yàlla nammee indi ci kaw suuf Adama, waxtaan ci ak ñoom ak la ci xew ba ni ko suñu borom subhaanahu wa taala bindee, bàyyi ko biir àjjana, jox ko liberté ba mu des ci benn garab képp, ni ko bu ko laal, fala taqraba hazihi sajara. Nga xam ni foofu Seydina Adama ak soxnaam soxna Xawa ñoo doon dund ca barab ba, Waaye Yàlla bi muy tere, ni mu ko teree Aadama mi kilifaam, noonu la ko teree soxna Xawa. Loolu di wane ni Yàlla li muy tere, ni mu ko teree ki yilif, noonu la ko teree ki ñu yilif. Maanaam li mu tere ñépp la ko tere. Moo tax mu ni Aadama yow mii ak Xawa yow mii, yéen ñaar laay waxal, fexe leen ba garab gi moom bu leen ko jege. Iblis soppiku la mu soppiku, ndax yàgg naa noonu doom Aadama, fexe ba nax leen, giñal leen, wa qaasamahuma inni lakuma minan naasihin. Nga xam ni da ko giñ, giñ ci Yàlla ni man dama leen di laabire. Léeg-léeg nit ki lay amal ay pexe wala ki lay jéem a yàqal, léeg-léeg giñ yami giñ bu mu tax nga am confiance. Ndax Iblis laata mu yàqal Seydina Adama da ko giñal ngir bëgg rek mu am ci moom confiance. Yàlla nee na naafiq yi ñoo dàq giñ. Wa isaa raaytahum tu'jibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasmaa li qawlihim. Yàlla ni naafiq yi dëgg bu ñuy wax ak yow, seeni wax dalay mujj yéem, ndax nañ koy booleek ay giñ ak ay seedeek ay nangam nangam, jëli lu ne ngir bëgg rek nga am confiance. Moo tax yooyu waru laa mën a nax. Iblis noonu la def Aadama, giñal ko ni ko dama lay laabire, man sa jàmm rek laa la bëggal, dama bëgg nga toog fii bañ fi génn, te lii ma lay digal boo ko defee doo fi génn mukk. Seydina Adama daal di koy mujj topp ca loolee. Loolu nekk bàkkaar bu mag. Suñu Boroom subhaanahu wa taala booba programme ne li muy programme moom it, nga xam ni faaw Aadama ñëw ci kaw suuf, waaye booba moom rekk xam fi mu koy jaarale nag. Seydina Adama mer lool, am lu ko naqari lool ci biir xolam ndax njuumte loolu mu def, ndax nituk Yàlla li gën a metti ci moom mooy mu def njuumte digganteem ak boroomam. Bàkkaar boobu day diis ci moom. Mu jooy diir bu yàgg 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 ba ni ko suñ Boroom subhaanahu wa taala yërëmee, jéggal ko. Ba mu ko yërëm di ko jéggal nag, dafa tombeek bis bi ñu jublu di bisu Tamxarit. Naka noonu Seydina Noox, nga xam ni nitam ña dañ koo sonaloon, weddi ko, mu koo xam ne daanaka dund na 1000 at ak 50 di woote, nit ñi lànk, fu ñu toll di ko fexeel ak di woote ngir ñépp weddi ko. Ba mu demee ba sonn ba maar, ci la ñaan suñ Boroom subhaanahu wa taala ni ko laa tazar alal ardi, rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaar. Yàlla bu fi bàyyi kenn, rayal, ray leen ñoom ñépp, ndax sax ñii kuñ fi juraat sax du baax. Wala yalidu illa faajiran kaffara. Kuñ fi juraat tamit du nekk ku baax, ndax dafa yàgg koo xam ne daanaka 900 at nga nekk ak ñoom. Koo xam ne judd na, bu demee ba màgg, baay ji day jàpp ci loxo bi ñëw ba ci Noox ni ko kii fexeel ba bu ko topp, yàgg na fi, li muy wax bu ko déglu. Doom jooja bu demee ba am 100 at amaat doomam, noonu lay jàppaate ci loxo bi. Moo tax Seydina Noox bi muy ñaan mu ni ko ñii kuñ fi jur tamit du baax, kon Yàlla ñoom ñépp rey leen. Yàlla wax suuf si, wax yi ko ni ko iqlaa yi, gëqal li nga am ci ndox, wayaa samaay, wayaa samaay iqlaa yi. Asamaan si itam wàccee lim am ci ndox, ñaari ndox yi daje muy première àdduna bu tukki. Fekk lu jiitu loolu yonent Yàlla Noox daaj na gaal goo xam ne ci la war a dugg ak ñi ko gëm. Gaal gi nag ndox mu bari mi tax na amul fenn fu mu mën a teer, ndax fépp ndox la. Ñuy daw rekk ci kaw ndox mi, jaaxle. Ba ni suñu boroom bëggee feeñal yërmandeem, daldi tegtal yonent Yàlla Noox aw doj woo xam ni mi ngi woon ci biir géej gi, ñu orienté foofa gaal gi, gaal gi daldi teere foofu. Wastawat alal juudi wa qiila bu'dan li qawmi salimin. Bis bi nga xam ne Yàlla mi ngi yërëm Seydina Noox, wan ko fu gaal gi mën a teere, mi ngi tombeeloo nag bis bi di bisu Tamxarit.
Naka noonu Seydina Muusa moom it, digganteem ak Firawna, ak Firawna dafa nekkoon buur boo xam ni dictateur la woon, sonal waa jamonoom lool, dem ba àgg ci bew ci ni góor dootu fi màggee, góor gu judd mu rey la. Suñu boroom teg ay pexe ba Seydina Muusa judd. Moom mi doon bañ loolu sax moo ko far yar ci këram. Loolu lépp mooy lu suñu boroom nar, na mu koy ràbbe ba mu sotti moo koy xam. Ba ni Seydina Muusa màggee, suñu boroom woo ko mu ñëw, mu wax ak moom ni ko: ah, Firawna nag exagéré na, ëppal na, ndax koo xam ne dem na ba naan ana rabbukumul a'la, te man Yàlla loolu laa gën a bañ. Léegi nag dama lay yónni ci moom, boo demee na nga wax ak moom nag wax ju nooy, ànd ak buur bu dictateur la, waaye na nga wax ak moom wax ju nooy, wala wa quulaa lahu qawlan layyinan. Seydina Muusa def noonu ba ni mu àggee ci suñu boroom dimbali ko mu mën a jaar ci géej gi. Firawna doon ko jéem a topp, far daal di lab ca géej ga. Loolu mi ngi tombe woon ak bisu Tamxarit, di 10 fan ci weer wi. Ku mel ni itam Seydina Ibrahima, moom it bañ ko sànnee ca sawara wa ak ya ca xewoon, ngir bañ a guddal. Yàlla dimbali ko ba sawara wa def ko dara. Wa qulnaa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yàlla digal sawara si ni ko nekkal sedd bu ànd ak jàmm ci kii nga xam ne sama ndaw la. Loolee ba ko suñ boroom di defal ndimbal loolee, sawara si bañ koo lakk, mi ngi tombe woon ak bisu Tamxarit. Yonente Yàlla Yunus, boroom laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Ñaan googu nga xam ne yàgg naa xettali góor Yàlla bu jaaxle, jullit bu jaaxle, jullit boo xam ne yëg nga ni yaa ngi daanu, wala yëg nga ni tarxiis nga, wala yëg nga ni daal mbir yi soppiku na ci yow, jamono xat na ci yow, jëlal ñaan googu, ndax mooy gi yonente yu bari jaar, mooy gi wali yu bari jaar ba Yàlla defal leen yaatu ak ubbeeku ak ay xéewal. Mooy laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Nga reconnaître rek njuumte yi nga def, ndax nit lépp lu ko dal rek am na lu tax Yàlla teg ko ko. Te yu ci ëpp nag njuumte lay doon ci diggante nit ki ak boroomam. Nit ki juum waxe nu mu wërta waxe ci digganteem ak boroomam, wala mu defee nu mu wërta defee, suñu boroom subhaanahu wa taala am lu mu ko teg léeg-léeg ngir gàgganti ko, ngir jubbanti ko. Waaye ñaan gi daal, Seydina Yunus ba mu defee njuumteem loolee, ba jën wa wann ko ca géej ga, jën woowee weneen jën wannaat ko, mu nekk ci ay lëndëm, zulumaat, ni ko Alxuraan waxe. Ba mu jaaxlee wax ñaan gi, suñu boroom daldi koy musal ca lëndëm lëndëm yu tar yooye nga xam ni ak faatu gu leer la woon. Yonent Yàlla Idris moom it suñu boroom subhaanahu wa taala yëkkati ko ci bis bi, ba nga xamee ni moom it bis bi la ko yëkkati, maanaam ba mu ko yëkkati bis bi la tombeeloon. Naka noonu Seydina Isa ruuxullaahi, suñu boroom subhaanahu wa taala ba mu koy xettali ca noonam ya ko bëggoon a faagaagal, mi ngi tombe woon ak bis bii di bisu Tamxarit, suñu boroom yéegal ko. Ci la jéggale itam yonente Yàlla Daawuda. Yépp nag sëriñ bi da ko nettali ci téere yi ngir bëgg ñu xam rek ni bisu Tamxarit bis bu important la ci ñun. Donte ay xew-xewu naqar am na ci, ndax sëtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ci rey, waaye ànd ak yooyu yépp ay ngëneel yu bare bari nag bis bi làq na ko te feeñal na ko. Nga xam ni ci taarix ak ci diine loo ci xool rek bis bi da ko làmboo. Sëriñ bi radiyallahu anhu bim leeralee histoire yu bari yi nga xam ne xew na ci te neexut a jeexal, Noonu la leeralee itam ay mbir yoo xam ne nag gannaaw nii la toll, nii weer wi ngëneel yi la am, bisu Ashura ngëneel yi la am, mu wax nag yi ñu ci war a def ngir dabu ngëneel yooyu nga xam ne mi ngi ci bisu Tamxarit. Bi ci njëkk mooy ku mën a woor weeru Muharram nanga ko woor, ku ko mënut nga woor ci 3 fan, ndax woor ci 3 fan day tolloog woor am at. Koo xam ni mënoo ko nga woor bisu Asura. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan woor Asura. Bi nga xamee ni ñëw na Midine, Madinatu Munawwar, fekk yahuud yi itam di woor Tasu'a, mu ni bu déwénee insha Allah ma fi Yàlla bàyyee dinaa ko woor. Yàlla dogal déwén sa fekkaatu ko fa. Kon Ashura bi muy bisu Tamxarit bi, te mooy bis bi ñuy def julli gi, boobu yonent bi da ko daan woor, sunnaam la. Waaye bis bi ko jiitu boobu yonent bi daa mbébatoon woor ko. Kon ku mën a woor ñaar yépp, loolu ngëneel lu màgg la. Ku ko mënut itam nga woor bisu Tamxarit bi ci boppam. Sëriñ bi digle ko ci, kon bind ko. Naka noonu la ci diglee jàng suratul Ixlaas 1000 yoon, ndax xam ngeen suratul Ixlaas puwaam ci Alxuraan. Sëriñ Tuubaa nee na jàng ko ñetti yoon rek day tolloo ko kaamil, ndax benn lixlaas bu ne buñ xaajoon kaamil bi ñetti xaaj, lixlaas benn xaaj la ca. Nga jàng ko ñetti yoon moom nga wàccee kaamil bi, mi ngi amee équivalence nga wàccee kaamil bi. Waaye ànd ak loolu lépp nga jàng ko 1000 yoon bëgg nañ ko ci bisu Tamxarit. Kon loolu lu sëriñ bi bind la, digle ko, wax ci itam ay ngëneel. Naka noonu raay ci bopp jirim, te mooy nga yërëm ci jirim koo xam ne waajuram nekku fi, nga raay boppam, jox ko dara, sarax ko, ndax Yàlla dafa bëgg jirim, bëgg ku bëgg jirim yi. Wax lu bari ci Alxuraan ci koo xam ne danga lekk alali jirim, la ko la nga xam ni moo la ca nar a fekk. Waaye wax itam ngëneel li nekk ci bëgg jirim ak di ko dimbali ak di ko toppatoo ak di ko yërëm. Digle nañ ko ci bis boobu. Noonu lañ ci diglee ziyaare ji boroom xam-xam, nga dem siyaare ko ci bis bi. Loolu bokk na ci sëriñ bi bind ni sopp nañ ko ci bis bi. Naka noonu julli giñ ciy def, loolu lu sëriñ bi bind la, wax ci ay ngëneel. Naka noonu nga sangu ci farata, boo xëyee nga sangu farata ci bis bi. Sëriñ bi wax na ni day tax nga mucc ci feebar yi nga xam ni moo nar a wàcc ci at mi. Nga sangu ci ni ñuy sangoo farata wala ni ñuy sangoo cangaayal àjjuma. Loolu lu am solo la ci bisu Tamxarit, bala ngay julli ji nga def ko. Naka noonu tusngalu gi nee na day tax Yàlla musal la ci gumba, moom it lu ñu sopp la ci bis bi. Ak jokk ci ak mbokk, xool ñi nga xam ni ñenn ci say mbokk lañ te gëj nga leen a gis, nga noppalu bis boobu dem fa seeti leen, ndax jokk mbokk naka jekk Yàlla da cee dige ay ngëneel yu ama am solo. Wax ni képp ku koy def, man Yàlla maa lay jokkal sama bopp. Te yaakaar naa ni jokk ci Yàlla, jokku Yàlla, Yàlla jokk la, loolu ngëneel gënu ko rëy ci ab julit. Jokku mbokk nag bu taseeg ci bis boobu, bisu ngëneel, ngëneel la day gën a tee rëy. Kon ci bis boobu jokk ci mbokk lu ama am solo la. Naka noonu leewi ci ay we, digle nañ ko ci, sëriñ bi bind ko. Naka noonu yaatal ci sa njaboot, te loolu moom ñépp fonk nañ ko tabaarakallah, rawatina faaleen yi. Ak seeti ci ku feebar, koo xam ni dafa feebar nga dem seeti ko ci bis boobu. Loolu itam sëriñ bi bind na ko ni bokk na ci yi ñu sopp ci bis bi fa tabaarakallah. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ni 12 la yoo xam ni dañu ko digle ci bisu Tamxarit, nit ki góorgóorlu ba bàyyi ci xel rek, ndax loo xam ni at ba at la te lenn lu ci nekk am na lum lay jariñ.
La tax ñu digal la ko mooy am na lum lay jariñ. Kon nag nga góorgóorlu fexe mu bañ laa rëcc. Doonte du farata joo xam ne nag dañ naan la boo ko bàyyee da ngay am bàkkaar, waaye ay njariñ la yoo xam ne boo ko defee yow yaa koy jariñoo. Ndax am at lu gaaw la, bu yëggu dara lañ toogoon fii di ko waxtaane daaw naan ñi ngi séentu tam xarit gi, fàttewuñu ci dara. Ren ji ñi ngi toogaat naan at mi jeex na, ñuy duggaat meneen. Kon loolu Yàlla mi ngi ñuy rappel nii li ngeen dugg muy guddeeg bëccëg mi ngi daw vitesse bu mag jëmale leen ci bàmmeel. Ngeen bàyyi xel seeni jëf, ngeen góorgóorlu seen digganteeg seen borom, bañ ba mbiri àdduna yi di leen xañ Yàlla, bañ mbiri àdduna yi di dox seen diggante ak Yàlla. Loolu rekk mooy rappel bi. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate radiyallahu anhu di wax lu am solo, di wax ni bul gestu kenn jëfal, bul faale kenn dawal, ku dee ñu fob sànni fële delsi wax ak ñi fi des. Wëllëre nag mëtta fas ak koo xam ni si gorewut, àdduna mi gorewut, ku nekk lay xalambas. Day dox di wor ak a tas yaakaari kuy woru nit, mag ak ndaw, mag ak ndaw ak koo fi gis, dunyaa ngi koy nege bis. Dunyaa soxal na sox wu rëy, te dunyaa soxal na ku nekk sox wu rëy, te sox wu tàkk ba ñu rët mu dellusi soxal ña fa nekk. Sëñ Bay Jaxate moo wax loolu. Loolu ab soññee la. Xam nga bul gestu kenn jëfal, mooy lu wax ji bari bari ak lu coow li bari bari ci àdduna bi, rëg-rëg ji bari bari, xew-xew yi, événement yi, waaye lépp nee na bu mu la tey jëf li nga war a jëf de sa digganteeg sa boroom. Bu mu la xañ julli, bu mu la xañ woor, bu mu la xañ saraxe, bu mu la xañ jëf yu baax yi. Ndax àdduna ak seytaane dañuy ànd di yor ay mbir yu lay tiital, di am ay mbir yoo xam ne dañ koy def ngir fàtte loola jaamu Yàlla, di am ay mbir yoo xam ne dañ koy def ngir gàllankoor la ba li nga war a def sa digganteeg sa boroom doo ko def. Yooyu nag boo ko toppee léeg-léeg jafe-jafe yeeg yi lay tiital ak nangam ak nangam day mujj sa digganteeg sa boroom da nga koy fàtte, topp rek di lijjanti àdduna bi. Moo tax Sëñ Bay Jaxate wax loolu, bul geestu kenn jëfal, waaw. Bul faale kenn dawal itam, loolu rek la ci jublu. Ndax ñi lay dàq ak yi lay yàqal mooy seytaane ak àdduna ak bànneex ak yooyu. Nee na faaw nga daw leen nag, sinon rek ñoom ñu jàpp la dugal la ci liñ bëgg nga dugg. Kon Yàlla nañu suñu borom may atum jàmm ak xéewal, te may ñu ñu fekkee ko at yu bare bari mu ànd ak wér ak xéewal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.